Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Jërë ngeen jëf ami internetu Bprod, amati nañu mbégte ak contentement comme ni ñu ko defee saa su ne. Ngono lu lambu Duudu ak Buur, defe naa ni gars yi namoon nañ ko. Ah, li gën a fës si actualité tey, defe naa ni gis nañu image yooyu nga xamante ni mi ngi circulé ak poste yooyu di Malick Ngom, nommé nañ ko li nga xamante ni mooy président CNG, ak ki nga xamante ni moo di Sa Thiès di rakk ci Balla Gaye, génn na def waxtaan, waaye am na yenn kàddu yu ñu ci jàpp, am na yoo xamante ni ba tey askan wi ñu ngi koy laaj. Mbokk yi, Lirou Diane war na bëre ak MMA, danañ ko waxtaanee ndax waa ji toog xaritu ki nga xamante ni moo di Lirou Diane la. Comme niñ ko tàmm di defee, niñ tàmm di nuyoowee, noonu la ñuy def saa su ne, di ñaanal aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñu nekk si hôpital yi, Yàlla borom bi fëgg seen bopp ñu jug, waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñu nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indi seen njaboot yi. Di ñaanal ñëpp jàmm. Francesco Alaaji Bour Gueweul, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Xam naa ne am na waa ji commentaire, moom dina commentaire ci rek. Nee na ma: "Buur, bàyyi reportage yi ngay defee ci mbedd mi, xanaa Baye Ndiaye du la jëndal salon." Ma ne ko sama rakk Jamil Dekko, lim ma jox ci ay salon munu ma ko wax. Yàlla xam na ko, di xale bu mën a liggéey, di sama cousin, ñu bokk menn maam man ak moom. Waaw, barki Dembo Ndiaye la ma ni xoolal salon bi ba mu doy la, bëggul sax ma di ko wax, Yàlla xam na ko. Kon Jamil Dekko ak toute son équipe, ñu ngi leen di ñaanal. Duudu, xanaa rek di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla mi buur, Yàlla na Yàlla wàcc ci moom leer ak yërmande, wàcc ko ci njabootam, ahlu bayt rasul, wàcc ko ci sahabatul kiram yi, taabiyiine yi, ulama yi ak xaafis yi nga xamante ne que ñoo jokkale te l'islam ba mu yegg si fii tey. Di ñaanal suñu wéjuru jigéen fa mu tëdd, Yàlla nag fa yërmande suñu borom fekk moom ak kum fa fekk ak koo fa fekk. Di ñaanal suñu baay bi fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi te yàggal leen fi. Duudu, di jaar mbokk gépp, di ci sama nijaay ma Fali Samb ca Mbuur. Léeg-léeg nee na réew mi dañ maa xamul, waaye maay mbokkum réew mi, damaa bari mbokk diggante Thiès, Mbuur, Nengleer, Mbaaw. Fii laa dëkk ci réew mi, te dañuy sumay ndijaay, suma bàjjan, ay sumay sœur. Damaa bari ay bàjjan, bari ndijaay. Tonton ma Faali góor a ngi lay nuyu, di nuyu sama ndijaay yi nekk Mbuur yëpp, waa kër sama maam Ablaye Mbuub ak ñëpp, ak waa kër sama maam Pape Mbuub, bàyyiwuñu kenn. Duudu, di ñëw rek di ndokkeel suma yaakaar, sama buntu Cheikhul Khadim, Cheikhul Khayri, Mawlana Cheikh Ibrahim Mbacke ibn Sëñ Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom dafa ko ridan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Nee naa comme te jot amul te karkaral nga ma ci café gi, dañuy dem rek droit au but. Sa laaj bu njëkk mooy mbiru Malick Ngom. Voilà, dañuy sànq gis nañu arrêté bi ginnaaw xaar bu yàgg bi ñu ministre bi xaarloo woon madame Fat Diané Gueye. Moom itam ñu di ko nuyu, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla. Démb seetaan naa émission bi nga xamante ne que def na ko fële ca Wal Fajri. Bon, gis naa benn dame bu am benn esprit d'ouverture en toute aisance. Gis naa jigéen bu laabiir, gis naa vraiment jigéen bu teey, bu dal, te njiit loolu lañ koy doyee. Quelles que soient les critiques, bu la kenn dugal ci gaaluk fayante. Quelles que soient les critiques, bu la kenn dugal ci gaaluk tontonte. Te wane na ko démb, mooy dama ko suivre attentivement, am ci ay points yu ma ko doon xaar, jàngale attitude am par rapport, jàngale esprit, mais effectivement nit ku dal la, nit ku baax la. Comme madame le ministre Ñu ngi lay féliciter, di la ñaan nga continuer sur cette lancée là. Mooy bu la ci kenn jëlee, nekkal ci li nga war a nekk, gëmal li nga war a gëm. Képp kuy wax na nga ko bàyyi xel, parce que am na réaction yu muy def rek, da ngay xam ne que mu ngi bàyyi xel ku ne. Di wax félicitation au président Bira Sène aussi, ndax mën nañu wax ni que bi ko Matar Ba tëggee ci bopp CNG ba tey, daanaka xaw na ma 5 at. Même bu ñu amee ay divergence, nekk ñu woon aussi ay ennemis. Mooy d'accord ñu sur beaucoup de choses, te assumé naa ne que d'accorduma ak moom, en tout respect nag. Du lu ñu koy ŋàññee ndax père de famille la, du lu ñu koy ñàkkee respect, mais on n'était pas du tout d'accord, te on l'a crié haut et fort. En tout cas di ko félicitation, parce que nag am na yu mu def yu baax, yu jaadu, yu jar a félicité. Di wax félicitation à Malick Ngom, parce que tey Malick n'a pas plébiscité sa candidature. Mooy taxawul ne dama bëgg nekk candidat, taxawul ni dama bëgg jiite le CNG. Mooy li ëpp ci waa làmb ñoo ko porté, gëm ne que war na mën a jiite le CNG. Loolu nag dafa am signification yu bare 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 bare. Mooy yan bi ak lu mën a am diis na, parce que da ngay xool ñan ñoo daan taxaw di ko jëlal paar ak bëgg ñu fal ko. Donc bu Yàlla defee tey ñu fal ko, fal une équipe, gis naa arrêté bi, gis naa ñu fal ci ay boromi xam-xam, ndax lépp lu jëm ci marketing tey Abdou Aziz Ndiaye lañ ko jox. Ku ci mel ni Ndiamé, delloosiwaat nañ ko ci place am comme l'administrateur du CNG. Moom tamit li mu war a jàngee ci lii bari na, parce que cité nañu turam ci ay dérives yu bare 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 bare, des dérives autoritaires, surtout ci diggante moom ak mbër yi. Donc loolu c'est à éviter. Mbër yi ay nit lañu. Yow moomu ñàmme nit nga, Yàlla daf la jël teg ci place boobu. Tey bu mbër yi amul woon tey, doo am ci place boobu. Donc mérite boo am, ça revient au lutteur, muy mbër mu ndaw ba ci mbër mu mag. Képp ku taxaw ca kanam, traité ko avec respect. Képp ku taxaw ca kanam, séddal ci moom ak Yàlla mi tax Yàlla mi ko sàkk. Grand Aziz Gueye, amul lu ma koy wax, il a toujours été un exemple, il a toujours été un unificateur. Loolu laa xam ci moom, Abdou Aziz Gueye. Gis naa ñu delloo ko ci équipe bi, vraiment il le mérite. Tey bu ñu toogoon tey ñu ne Abdou Aziz Gueye tey la ñu fal président du CNG tey, du bett kenn. Di féliciter H Bekay, moom tamit dugal nañ ko ci équipe bi, di wane ni li ko ñor moom H du jiite le CNG, mais defar làmb ak ñoŋal ko mooy li ko war par rapport à son âge. Musul noppaliku ci làmb, musul wàcc ay loxoom ci làmb. Chaque jour mu ngi bokk ci pionniers yi nga xamante ne que ñu ngi doxal làmb. Kon H dañ koy ñaanal Yàlla sàmm ko, Yàlla bàyyi ko sunu kanam ba bu waa làmb gestoo gis ko. Loolu rek dafay dalal xel. Di féliciter le président Manga mi nga xam tey joxaat nañ ko lutte simple, di ko ndokkeel. Moom suñu ndijaay la, ndax yaa Thérèse Ndiaye moo tax diggante kër yaa Thérèse Ndiaye, pa kër Pa Auguste ak kër Baye Mbaye ñu ngi benn genn kër la. Moom tamit ñu di ko ndokkeel, waaye di ndokkeel madame Isabelle Sambou, ndax moom la ñu fal def ko premier vice président, jox ko wàllu lutte olympique, muy poste bu mu mérité. Mais lim koy mérité mérité, nañ koy jox baat. Elisabeth ci équipe sortant bi fa la bokkoon. Li amoon bañ a amaat mooy CNG bi nekk deux personnes, wala mu nekk trois personnes, wala mu nekk une bande de copains. Déedéet, ça ne se passera pas comme ça.
Donc Malick Ngom est à féliciter, mais aussi dañu koy artu. Un an yàggul. Grandeur bi nit ñi xamoon ci moom, ak ngor gi nit ñi xam ci moom, ak discipline bi nit ñi xam ci moom, ak esprit d'ouverture bi nit ñi xam ci moom, ngala bu mu ko yàq, bu ko jiite yàq mukk mukk mukk. Tey Malick jikkoom moo ko indi fi tey.
Waa léegi buur, dogguma la, ndax dañuy dégg Olof Njaay naan ku amagul mënoo xam jikkoom. Tey Malick, certes que comme li nga wax léegi-léegi, moom tànnul boppam, mais askanu làmb ñoo bëgg Malick jiite. Mais tey est-ce que mën nañu xaar Malick ci fànnam yoo xamante ni li tax ñu teg ko fa dinañ ko fa fekk? Parce que tamit
Si, si, mën nañ ko yaakaar ci moom, ndax connaissant l'homme, ku ko xam xam ni c'est un très grand intellectuel de niveau exceptionnel, nekk un enseignant, nekk un éducateur, nekk un très grand sportif bu yàgg ci sport. Li fi jëlee ñi bu mu commettre erreur yooyu, Malick Ngom warta considérer boppam comme un dictateur, warta considérer boppam comme un roi. Dérive yi am au niveau du CNG, yi fa daan am, lépp lu mu ci mën a bañ na ko bañ ba Sénégal yëpp xam ne bañ na ko, parce que nag dañ ko wóolu, am ci moom yaakaar. Na sauvegarder les intérêts de la lutte, te bu mu ni man kat patriote laa moo tax ñu fal ma, bu mu ni mbër yi laay défendre seen intérêt, ndax suba mën nga fi dagg mbër wala nga sanctionné ko, ñu ne pourtant ñoo ko xeexaloon ba mu fal. Dama koy avertir ci loolu, bu mu ko nangu. Li mbër yi bëri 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 aussi, na doxal yoon ci seen kaw. Bul ni buur géwél neexuma, bu fi ñëwee suba bu mu fi dugg. Bul ni mbër sàngam wax na ci man, nangu leen licence am. Bul ni promoteur wax na ci nangam, bu ñëwee. Bul ni manager, déedéet. Na nekk l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Te aussi nag am nañ ci moom yaakaar.
Am nañ ci moom yaakaar. Beneen bi may ñëw mooy ku ne gis na li nga xamante ni bi affaire yi jotee, ñenn ñi daw nañu dem ci Bira Sène, ñeneen ñi daw dem ci ki nga xamante ni moo di Malick Ngom. Est-ce que affaire boobu tamit du am lu muy jouer, du jur yeneen clan? Parce que làmb nee nañ bu boolewul rek mu warut a mën a yàq.
Xam nga Doudou, pour man warul mën a jur clan. Mooy Malick am na ñu àndul woon ak moom, ça ne veut pas dire que bokkuñu ci njabootam. Amul benn compte bu muy régler ak kenn. Choix la. Ñee taxaw nañu ne Malick Ngom moo ñu gënal, ñii taxaw ni Bira Sène moo ñu gënal. Loolu dara te am réew sax noonu lay doxee. Donc na boole ñëpp njaboot yi. Ñoom ñaanoon nag le président Bira te gëmoon ni que moo leen doy, nañu xam ne que Malick Ngom la fi Yàlla teg. Nañu ko jàppale, nañu ko gunge, nañu ko épaulé, xam ni seen devoir la. Jamais comprendre du ànduñu woon ak moom dañuy yàkkamti mu def erreur ba ñu génn wàqu. Du ànduñu ak moom dañuy yàkkamti lu ñu ko sikkee. Moom tamit bu mu ni ñii ànduñu woon ak man, aw ma ci ñoom soxla, jëflanteew maak moom dee ñoom, déedéet. Na uuf ñëpp, uuf njabootu làmb, uuf doomi làmb, sauvegarder les intérêts de la lutte, di déglu ñëpp, di waxtaan ak ñëpp. Nit ki bu dee déglu ñëpp, di waxtaan ak ñëpp, ah, du ma ni du juum de, waaye du gaaw, parce que un an yàggul. En tout cas, nous félicitons ñëpp, en commençant par le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre ak le ministre des sports, ndax tey bu lii lépp amee ñoom la. Ñun amuñu ci woon candidat. Bi ma déggee Malick Ngom wax lu ma d'accord, dama taxaw dénoncé ko, ne ko d'accorduma, parce que warul jiite kuréel goo xam ne dafay am coloration partisane.
Warul am benn coloration partisane, amul. Affaire du CNG du affaire du Pastefien, du affaire du patriote, du affaire APR, du affaire PDS, déedéet. Sénégal gi yëpp ko bokk. Donc Malick, ñu ngi koy ñaanal suñu doom baay boobu, yan bi Yàlla na woyof. Ñun amuñu benn soxla CNG, amuñu benn soxla ci Malick Niang, Yàlla xam na ko. Li muy def su jaadoo danañ ko ne félicitation, su jaaduwul danañ ko dénoncer corps et âme. Su jaree ñu jàkkaarloo ak moom, un le fera, ndax làmb moo ñu jaral loolu.
Ndax làmb moo ñu jaral loolu. Dañuy dem ci li nga xamante ni moo di ñaareelu pàcc bi rek. Buur, li nga wax am na solo moom it, waaye askan wi li ñuy bàyyi xel mooy li mu la wax léegi-léegi rek. Des fois damay dégg ñu naan nit su amagul mënoo xam jikkoom, mais Malick ñu ngi koy encourager encore une fois, di ko féliciter. Yàlla na yéen bi oyof, ndax ñëpp mënuñu wax ni lundi jour yëpp mënta doon lundi, jour yëpp mënta doon mardi. Moo tax suñu borom dafa def lundi ba dimanche. Yàlla na yéen bi oyof Malick, di wax di courage ki nga xamante ni mooy ki fa jóge, le président Bira Sène. Mais buur, dañu gis Sa Thiès def benn sortie di gërëm ay nit te gërëmul Balla Gaye encore une fois. Est-ce que tey waratuñu nëbb li nga xamante ne même bu dee xuloo la am na si ñoom ñaar, est-ce que jarul ñoom ñaar ñu xaw a làkkatu encore une fois, même bu ñu xuloowee ñu bañ ko fësal? Ndax mi ngi doon gërëm ay magam ci seen taaw, am ay nawleem, ay xaritam, ay soppeem yi mu doon gërëm te gërëmul Balla Gaye. Loolu bi nga ko déggee naka la la def?
Bon, xam nga man Doudou, li may melewu ci problème mu famille lu néew la. Du ma ko def sax pratiquement, mais comme débat bu génn la ci mbedd mi rek, waa mbedd mi sañ nañ ci wax. Mooy la communication de Sa Thiès du noonu. Yàlla dëgg rek la bëgg. Soo nee ñetti kilifa laa am, muy Pape Mama Andaw ak Moussa Fall ak Malal Sakho, ñeenteel bi sama kilifa. Yow yaa mettre nit ñi ci position bu ñu la posé la question. Xaw ma est-ce que xam nga leen ba Doudou, yow yaa mettre nit ñi ci position bu ñu dute woo, wala yaa mettre nit ñi ci position bu ñu xalaatee ne kon kii mook Balla Gaye 2 yaa problème. Te ñi mu lim ñoo ñëpp ci vidéo bi, su fekkee ne ay nit lañu, war nañ ko ramener à la raison. Mooy Saliou kat ni nga waxee kat du noonu, parce que Sa Thiès est trop jeune. Il peut faire une erreur de communication. Pour man giifagul ba tey la lan moo war a mën a dox diggante ak Balla Gaye ba giiful wala ba mer mi yegg foofu. J'ai remarqué ngénte la ku xam ni mu meloon ak Balla Gaye 2. Donc yii yëpp c'est des dérives yoo xamante ne que jàpp ma ni am na sens ci seen famille. Pour man Balla Gaye 2 jéem na bokk wala def lu mu mën Sa Thiès, man gëm naa loolu. Pour man jéem na wala def ni lu ko war ci digganteem ak Sa Thiès wala ci digganteem ak sa famille. Du damay défendre Balla Gaye, damay wax ci logique. Peut-être que li may wax mën na bañ a neex Sa Thiès comme mën na ko neex, aw ma ci problème. Mais damay débat bi génn ci penc mi, kon waa penc mi ku ci nekk am nga ci loo ci wax. Sa Thiès, Balla Gaye moo ko njëkk yor ay millions, Balla Gaye moo ko njëkk bëre. Jamono yi ko Balla Gaye di yor te jiitu ko ci, te moom jamono boobu yorul woon, naka la demee woon? Yaa ngi may dégg Doudou bu baax. Nan la demee woon? Balla Gaye la Yàlla njëkk may lu ne gàññ ci famille bi, mu tabax kër, jël ay rakkam dugal ca, nekk ak ñoom. Kon tey jàpp ma ni Sa Thiès bu dee lim ay kilifaam war na cee boole Balla Gaye de.
Jotul est-ce que ay kilifa dem waxtaan ak Xam nga ay xale yuy ànd, ay mag rek ñoo mën a régler seen.
Non, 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 gis nga Doudou. Loolu biñ ko war a régler dafa yàgg. Ñi ko war a régler xam nañ ko. Ñoom am nañu ay mag. Saliou ñi mu wax ni que nii ay kilifaam lañu, mais war nañ ko mën a régler. Ñoom ci famille la ñu bokk, macha Allah, seen baay dafa njaboot, Yàlla nañ dund te barkeel. Tey seen mag ñooñu nañu teel a fay daay gi, parce que xamul ndax su yàggee dafay jur leen, te loolu muy jur du am place ci famille, baaxul. Donc bu dee sa mag la nga ni ñii laa am ci kilifa, tu as bien précisé, mooy ñii laa am ci kilifa, diw ak diw ak diw ak diw ak diw. Mooy may nga buur géwél, ma ne la et après Balla Gaye nag may nga tey nit mu ne ah kon kii de ndeke dafa mer ba tey, jaru ko, déedéet.
Mais bu moom laa la wax léegi-léegi, est-ce que jaratul ñun nëbb li nga xamante ne mooy seeni kaddu?
Mënuñu ko nëbb parce que débat bi dem na, dem na, dem na ci biti ba pare, te bu xasee ba dem ci biti nag mënatoo ko nëbb. Mooy li nga bëgg wax clairement, nit ñi xam nañ ko wala comprendre nañ ko. Sa Thiès ne doit pas prêter le flanc. Su ko defee day def lu con, lu amul benn rendement, lu amul bopp, lu amul genn. Mook Balla Gaye de ñoo bokk. Tey bu Balla Gaye bu romboon Balla Gaye de di xeex tey mu futeeku, Balla Gaye de bu romboon Sa Thiès di futeeku di xeex tey mu futeeku. Doudou dafa remonté daa combat Siteu ba keroog bi Sa Thiès daane Siteu mook Balla Gaye dañoo kottante ci plateau bi di jooy comme ay xale. Loolu lan moo koy def? Deret mooy def loolu. Deret moo toll foofu. Na Saliou xam ne mook Balla Gaye ñoo bokk deret. Nañu na xam ni kii magam la. Billahi barki Xaadimu Rasul, ku ma tegal kaan ma xam ne Balla Gaye de yéenewu ko dara, te gëm naa ne Sa Thiès yéenewu ko dara, dara lu ñaaw. Mais bu ñu prêter le flanc, bu ñu ko nangu.
Mais lan la problème bi kon? Kon ñi nekk ci seen ginnaaw di wax, ñenn ñi nekk Géejawaay wala nekk beneen alentour di wax di
Bu fekkee dañuy Balla Gaye li mu wax, maa ko jëndal kër, maa ko jëndal oto, maa ko nangam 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 nangam, d'accord. Man Doudou dama mag, sama mag bu góor mu ngi may seetaan, mu ngi Cap Vert lay Bamba, musuma ko tontu, musul am. Bu mësaan a xëy di génne sama yére di fóot, dama koy fóotaaleel ay yére. Ba nii may waxe ak yow nii, bu ma woowee benn wax la may wax ci li mu bëgg, du ñaar. Loolu mooy une vraie famille. Te gëm naa ne kat bi leen seen baay di jur di boole ñoom ak seeni jigéen, dañoo bëggoon ñu nekk benn. Donc gisuma lu ko fi jar. Sa Thiès bu mu communiquer jëm sa sens la, c'est une très mauvaise communication. Xol bi loolu nekku ci. Billahi wallahi watalaay, Saliou xol bi yooyu nekku ci. Mais donc bu dee mer la na giif. Ni ñu leen den gisee mu nekk image bu rafet. Ngel ngalawaay nañu continuer ci loolu. Dañoo jur ay doom te doom yi dañuy màgg. Doom yooyu di jur di màgg, waruñu fi fekk benn atmosphère de la division. Famille yu bëri ci loolu la yàqu. Famille Sénégal yu bëri mooy da ngay xuloog sa sœur mbaa nga xuloog sa mag, seeni doom juddu màgg ci loolu, ba ñoom ci loolu la ñu jàpp ni culte, loolu la ñu gëm. Luñ tuddee ci seen cousin yi, luñ tuddee ci seen cousine yi, kenn faalewu ci kenn, ndax kii jibool ak sama papa, papaam jibool ak sama papa, yaayam jibool ak sama yaay. Déedéet, yooyu dafa war a jeex ci famille.
Yooyu dafa bari quoi.
Dudu koo xam ne bu jooyee nga jooy, war ngeen a ànd. Koo xam ne bu ñu nee feebar na, Dudu, billaahi di nga nekk ak sa frère ngeen meroo 20 ans. Dudu mu feebar tëdd ci loolu hôpital, nga seet ko ba mu yàgg na nga yëyu jooy. Xam nga luy def loolu? Direct. Ay nit nag bu ñu mënta tàqali ko dañu ànd. Man loolu laa gëm, Dudu.
Waaye lu am solo, mais buur mayga bi xeeñ neex na trop vraiment.
Waaw, mais ku jaar fi yow fi garba kan moo fi ne fii?
Fi ne Ibrahima fi ne.
Ibrahima moo nekk tali bi.
Benn boy moo ne noonu, moo dend ak bëgg Bamba.
Mais est-ce que taqe na Duudu?
Taxe na de, ay fruits bu neex lay jaay.
Moog sëriñ ku mën?
Non booy, cafka yi bokkul quoi.
Ah.
Cafka yi bokkul, mais bii xëy ñi sëriñ la de.
Ah booy bi nga laal frite ak nen sëriñ la.
Francesco, fi ñuy tëjee mooy ki nga xamante ni moo di Lirou Diane, MMA la war a bëre. Màggetam Diane, li nga jër si contrat buur, xam nga làmb mooy defloo nit lu ne, waaye MMA Lirou.
Da nga naan dépense mën na lu ne.
Walaay dépense mën na lu ne, mais buur bàyyil jàmbur, bàyyi ko rek mu jël ko.
Déedéet.
Bàyyi ko rek mu jël ko.
Doodou, Liiru ndeysaan, dama ko yërëm nag.
Lu tax nga yërëm ko? Mais da nga ko bëgg yow, da nga am cofeel.
Waaw Doudou, Liiru waa ji muy dajal loxo yi comme xiir xiir xiir. Barki Rasulaay Doudou, Liiru waa ji muy dajal loxo yi comme xiir xiir. Waa ji am na 18 KO. Nee la waa ji jarbaatu Bruce Lee la. Jackie Chan la bokkal benn baay. Takamura, xam nga Takamura le lion blanc. Chuck Norris xaritam la. Te Liiru mag nga, nga ne waa ji mag la comme yow. Waa ji du mag, waa ji japonais la, samouraay la.
Badou ki ñu ko tegal ak ki mu Du benn.
Waaw. Ñaan naa la ci njekk ne la Liiru bàyyil. Démb nag woo naa ko di ko ñaan mu xas ma, xasaale Xaadim Njaay. Lu ne yàq nañu ko te ñun dañu ñaan njekk rek. Wala boog ah Liiru te nga bàyyi soxna Fall Fall, maître Ndiak Ba, maître Dan, ay bokkam lay woo. Balla Gaye 2 Simba, maa ngi woo ay bokkam, Jamil Dekko, Fallu Jaabi Karamba, woo leen màggatam jaan ngeen yemale ko. Xaaloo inna lillahi laay bañ a dégg ak ay waay ndeysaan, ay Liiru Jaan ndeysaan, ak une minute de silence arène nationale à la mémoire de Liiru Jaan. Bëgguma ko Duudu, wax naa li ma xam.
Géejawaay amoon na.
Waaye déedéet, er Géejawaay dina amaat ndax Liiru buñ koy dóor muy xam baax na, bindal sama wax ji.
Francesco, gars yi lii la jël indiloon mbokk yi. Mais buur, balaa ñoo tëj rek, comme def nañu trois émissions ci diggante bi te gërëmuma ñi nga xamante ni ñoo jàppoon ci bés bi.
Waaw.
Keroog bi ñuy xew vraiment ku si mel ni Ousmane Sy Jasiner kenn la moom si.
Ousmane Sy Jasneer de nuyu naa ko. Ousmane Sy Jasneer du nit.
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Jël naa ci Ousmane Sy ay engagement.
Ndeysaan.
Ah oui.
Walaay walaay.
Ah oui, ah oui.
Thierno Loum.
Waaw, Thierno Loum le grand malfaiteur.
Grand malfaiteur.
Bilaay barke Rasulaay.
Bu baax buur.
Non, Thierno Loum, Thierno Loum bu daalu fal, Thierno amul morom, noonu la mel.
Soxna Ada.
Du dafa am ay nit du baax.
Ndeysaan.
Xoolal Ousmane Sy li mu def. C'est une grande marque de considération. Xam na ni buur mi du koy sonal nit. Man fàtte naa ko sax.
Walaay dëgg la.
Bi mu woy nee na ma ay waay sàppali maa ngi jéggalu.
Ndeysaan.
Du xoolal ngay def mbaax ci nit ki ba noppi di ko jéggalu. Bilaay Ousmane Sy moo baax.
Walaay ku baax.
Barke alquranu karim. Duudu kër Ousmane Sy benn yoon laa fa mos a dugg. Billahi wallahi watallahi.
Dëgg la.
Mais nit à travers ses actes et à travers son comportement ci ngay xamee ni kii kat li wërsëg wi ko yàlla dénk moomu ko.
Ndeysaan.
Moom gëm na ni si Jasneer li ko yàlla dénk moomul jëmmam, moom Ousmane moom li ko yàlla dénk te jaam ñëpp xaj nañ ci. Donc Ousmane Sy yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na sa jàmm yàgg. Man ma laaji buur alaaj sàppali maa la koy ñaanal. Thierno Loum du ma wax ci moom, ñëpp xam nañ ñoog moom.
Walaay walaay asim.
Thierno sama nit la.
Walaay.
Su du ma ko ne su ko dul ne Thierno damay xew mu def li muy def ci saa si.
Ndeysaan. Walaay walaay.
Thierno bëggu la, man la bëgg.
Walaay dëgg la.
Nit moo lay bëgg ba bëggale la ki nga bëgg.
Walaay dëgg.
Soxna Aada, samam soxna Aada, ki njëkk yëkkati njëgooto jox la, ki njëkk yëkkati kayitu kër jox la, kooku sam soxna Aada.
Dëgg la walaay dëgg.
Aada dañu bokk ndey ak baay.
Walaay sunu yaay ja.
Billaahi wallahi, te moom xam na loolu sax. Dañu bokk ndey, soxna mi ko jur moomu jur. Aada bu jooyee léegi ma jooy.
Ndeysaan walaay dëgg la.
Billaahi, barke alxuraan, parce que suma nit la. Donc ñu ngi gërëm ñëpp.
Presse en ligne bi, bàyyiwuma kenn.
Kenn du Madoune Diouf rek laay jël ak Fadel, jël nuyoo bi teg ko seen loxo, ndax li muy xat-xat ñëw nañu nekk ak ñun. Ñoom waaw, ñoom non Diouf, loolu du tey. Dama lay nettal Duudu benn affaire. Dama yóbbu suma yaay hôpital Abass Ndao. Maire bi nekk ci chocolat ba ma xam ko. Ma dugg sama oto jooy, jaaxle, nekk dans l'angoisse ba. Ma woo ko ne ko: "Ah Diouf, tey jaaxle naa." Mu ne ma: "Saa yi lan la?" Waa Diouf, mu ne ma ne ko: "Sama yaay ji de, nii ma ko gisee tey neexuma." Mu ne ma: "Foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi ne Abass Ndao." Mu taal otom ci guddi gi fekk ma fa, ñëw toog ak man, dalal sama xel, dalal sama xol. Ñu toog fa, toog fa, toog fa, toog fa, toog fa. Ma ne ko: "Diouf," mu ne ma ne ko: "Nee nañu daal naa génn maire bi yóbbu ko, demal nga ñibbi." Mu ne ma: "Xam naa ne yor nga xaalis, mais teel lii rek maa la ko ñaan." Ma ne ko: "May Diouf, yor naa xaalis." Moo tax keroog ba bàyyam génne àdduna Kawlax, ma ne bu doon fii ba Kenya la dinaa ko fekk, ndax nag day suma nit nag. Ah, day suma nit. Fadel, Serigne Touba moo nu boole. Ñoom Fadel, ñoom Gallo, ñoom Petit Gallo, ñoom Maas, di samay rakk yoo xam ne bi presse en ligne bi xew ba tey, ba tey ñu ngi ànd ak man. Malick Dakar Instant, Mbaye Diop, sama doomu ndey MDTV, waagaan, ah, bàyyiwuñ kenn, ba jigéen ñi ay ñoom Ami Ñang, ñoom Mam Fatim, ah, ñoom ma jigéen ñëpp teew, mu rafet. Suñu famille, suñu mbokk gi duudu daara ba mbaaw ba bari, suñu ndey yu baax yi ñëw gunge ñu, ànd ak ñun, suñu baay yu baax yi ci koñ bi kenn desul. Keroog say jaam ñoo futeeku, ñoo togg, góor ak jigéen, ñoo togg, ñoo raxas. Loolu mooy une famille. Ay nit bu ñu mënta taxali ko du dañu ànd.
Francesco, defe naa ne am na solo. Lii mënta woon ñàkk ñu sant leen, ndax ku dul sant nit doo sant suñu borom. Te defe naa ni bés ba la muy rafet rafet rafet, ñii ñu lim ñoo si jàpp te mënta woon ñàkk. Ba si sama xarit yi nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom, buur da nga leen fàtte, waa café gi.
Waa café gi.
Maa ngi leen di ziar, ñoom it dañ si jàpp bu baax a baax a baax, ak waa tali bi, sama gaay yi nga xamante ni ñoom laa juddoo lool ba ni ma màggee tey, teewul ñi ngi ànd ba tey. Waa tali bi ñoom it ñëw indaale seen alal ak seen lépp. Waa café gi, bàyyiwuma kenn. Buur, defe naa ni nit moom su ngeen di ànd te yàlla rek tax moom, wax dëgg yàlla ànd bi day gën di yàgg. Te maag ñoom ànd bi moom bu neexee suñu borom day gën di yàgg. Buur, li ma gën a neex waat ci xew bi mooy ki mu tuddee doom bi di Kolla Ndiaye, di sama rakk, waaye en plus di suma yaay. Buñ koy tuddee suma yaay, defe naa boobu dafa génn àdduna, mère bi ñu jël ko tuddee ko. Xam nga loolu cofeel boobu rek, ñaari turandoo yu daje la ci benn nit. Lii la ñu amoon, mbokk yi, doon waxtaan ak yéen, Duudu ak Buur. Mënta ñàkk des fois nag, Buur, sa digganteeg taalibe yi dinaa si ñëw. Franc Buur bi ko taalibe yi jàppee Grand Médine, loolu dinaa si ñëw ci émission bii di ñëw. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.